Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ santal subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxoo defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci Arisaala. Arisaala ay jataay la yoo xam ne mi ngi jëm ci jàng lu jëm ci fiq. Waaw, mi ngi jëm ci jàng lu jëm ci fiq. Ñu duggoon ak yéen bunt bu am solo, mooy julli coobare wuy salatu tatawwu. Sunu tomb yi nu génn jëmoon ci julli yi nga xam ne mooy jiitu tisbaar mbaa tege ca, jiitu tàkkusaan mbaa tege ci timis mbaa lu jiitu timis ak gee. Suñu tomb tey meer tàppa mooy xiyaamul layli. Xiyaamul layli, xiyaamul layli mooy ku jóg ci guddi gi di naafila ay rakka. Ku jóg ci guddi gi di naafila ay rakka. Borom bi tabaaraka taala ki mu yónni woon ci nun te jox ko alxuraan moo koy jàngale. Moo ñëw ci tomb bi ci xam ne moo ciy jiitu, te mooy tomb ngëneelul xiyaamul layli. Waaw, ngëneelu xiyaamul layli mooy naafila guddi. La jiitu ca tomb yooyu mooy borom bi tabaaraka taala daf koo digal nit, da koo digalub jullit, jaare ko ci kim yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko wa min al-layli fatahajjad bi naafilatan lak ada an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Sadaqallahul asiim. Def na ko su guddeetee na nga farlu, su guddeetee na nga def tahajjud, na nga farlu. Waaw, mu ne ko farlu googu naafilatan laka, naafilatan laka, ndollantal la lu jëm ci yow. Waaw, ndollantal la lu jëm ci yow, supplémentaire, heure supplémentaire la. Julli nga fajar wala boog suba, julli nga tisbaar, julli nga tàkkusaan, julli nga timis, julli nga gee. Naa mu ne ko bu guddeetee, boo tëddee tuuti jógal nga naafila, yokkal la ko ci li nga yendoo def. Mu ne ko ndax naafilay guddi mën naa yokk maqaamay nit su fekkee du xëy nettali ko. Naafilay guddi mën naa defar jikkoy nit, yëkkatil ko maqaamaam, maqaam nekk maqaam mahmud bu fekkee du xëy nettali ko. Mbokk yi, li jural nit mu am maqaama mahmuda ca boromam tabaaraka taala, loola ëpp nay sàggane mooy xiyaamul layli. Waaw, sunu borom nag buy digal xeet wi da koy jaarle ci jëwrin ji.
Moom la borom xam-xam naan wa hada al amr wa in kaana xaasan bi rasulillahi illa anna aamata al muslimina yadxuluna fiihi. Waaw, bi hukmi annahum mutaalabuuna bil iqtidaahi bihi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi ku mel ni Sayyid Sabiq day wax ne ndigal li bu fekkee alayhi salaatu salaam lañ ci joxoñit, nun ñëpp a ci duggaale, nun ñëpp a ci duggaale, ndax dan nu ko royloo moom alayhi salaatu salaam, ku la ko dàq roy gën la koo jege. Ñaareel ba ci ngëneeli xiyaamul layli mooy borom bi tabaaraka wa taala leeral na ci alquran ñi nga xam ne ñooy sàmmoonteeg xiyaamul layli. Borom bi nee na ñooñu ñooy muhsinoona yi, maanaam ñooy def lu rafet lu jiitu seenu faatu. Ñooñu ñoo yayoo aw yiw fii, yiw aw yayoo aw yiw fële ak yërmande. Alquran la ne innal muttaqiina fi jannatin wa uyun aaxisiina maa aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muhsinin kaanu qalilan min alleyli maa yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Cey waaw, borom bi nee na innal muttaqiina fi jannatin, ñi am jom ñépp bu ëllëgee ña nga ca aljanna ya. Ñi ragal yàlla ñépp bu ëllëgee ña nga ca aljanna ya, ña nga ca bëti ndox ya. Uyuun, bëti ndox, ndox muy jóge ci am montagne wala ndox muy jóge ci ak seyaan. Ndox ma day sedd te du jaar ci frigidaire te day neex. Yàlla defal ko almuttaquun. Yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ci, yaay yi Maodo bokk ci. Nee na aaxisiina ma aataahum rabbuhum, ña ngay nangu la leen seen borom di joxal boppam. Allahu akbar, ña ngay nangu la leen seen borom di joxal boppam. Tey bu 4 avril amee, président day jël ay médailles yoo xam ne moom ci boppam moo koy takkali gaay. 4 avril président day am médaille yu muy jëlal boppam takkal ko ay gaay. Bu ñooña jeexee mu dem toog, ku amati médaille dañ la ko tappal, waaye du président la koy tappalaat. Dafa am yomal xiyaam ñoo xam ne nun la leen di borom bi defal, mooy almuttaquuna yi. Almuttaquuna borom bee leen takkal seen médaille yi bopp, moo leen di jox seeni teraanga. Aaxisiina maa aataahum rabbuhum. Waaw, lu leen ko may, innahum kaanu qabla zalika muhsinin. Lu jiitu ñu leen di rob, waaw, la ñu nekkoon ci ndeysaan di def lu rafet, muhsinin. Waaye ñu néewoon ay nelaw lañ. Kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun, ñu néewoon ay nelaw lañ. Ndax néewi nelaw dafa baax ci nit. Néewi nelaw dafa baax ci nit. Nelaw yu ëpp baaxul. Nelaw rek, allahu akbar, nelaw rek, nelaw yu ëpp baaxul. Nit nag munta ñàkk nelaw, waaye bu ëppee dee yàq. Innahum kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun ay maa yanaamuun. Waaw, du ñu nelaw lu bari. Ku bëgg di mën a jóg guddi nag da ngay tëdd bëccëg. Waaw, añ ba pare jul tisbaar tëdd. Nun nag dañoo mujj léegi, ñun dañoo jàpp ne añ lu ñuy lekk la bëccëg. Pour ñun heure bu ñu ko lekk baax na.
Moo tax léegi rek ngay gis Dakar nit ñuy añ ay 14 heures, nit ñuy añ 13 heures, am na ba nit ñuy añ 15 heures. Waaw, waxoon naa ko ndaw ku ndaay, mais as ndaw ni mukk du fi amee. Waaw, ndaw ku ndaay yu bari attaqué ma, rawatina ndaw ku ndaay yi nekk Kaffrine. Maa waxee ne dañoo bëgg a def benn marche contre añ, ñu ne ma mukk, waaye cey li añ di yàq ci suñu liggéey. Waaw, xëy defar ndékki, añ jot ñu defar añ, reer jot ñu defar reer, xëyaat defaat ko. Waaye mbokk yi, deux repas doy na. Boo ndékkee tëbal añ dem liggéeyi, bu ngoonee luñ la taaj nga reere ko. Waaye déedéet, moo tax ñii yàllay tagg ci néewi nelaw lu rek koy maye. Am na koo xam ne kii li mu reere biig moo ko tee mën a naafila. Waaw, li mu reere biig moo ko tee mën a naafila. Waaye borom te wa bil ashaari hum yastaxfiruun. Waaw, bu njëlee njël ñu jóg di jégglu seen borom. Waaw, di def istixfaar ca jàkka ya, ca jumaa ya, ca kër ya. Waaw, tabaarkàlla, wa bil ashaari hum yastaxfiruun. Waaw, sunu waajur wala nekkoon ca njare Tuubaa Njaay, ñu ko wax Alaaji Njaga Njaay rahmatullahi alayhi, daf daan wax ne bu ko yàlla dénkoonub xaalis, ma ne ko ha, mu ne ma ca buntu jàkka ja lay dem, ñay wax astaghfirullah al azim allazi laa ilaaha illa huwa al hayyul qayyum, ku génn ma gàddu la dépense. Ma ko ha, mu ne ma ndax sunu borom moo wax ne am ngeen ñaari sens, benn bi mooy nekk gi fi yonent bi nekk dana tax duma leen duma, bu ñaar bi li fekk yéen nga wax astaghfirullah duma leen duma. Mu ne ma su fekkee ñee wax astaghfirullah ñoo tee ñu dumanu, loolu warul gàllul dépense. Mu ne ko mu ne ma loolu rek la. Alaaji Njaga Njaay ca Njare Tuba Njaay. Maa ngi ci arisaala, maa ngi ci xiyaamu layl, maa ngi ci ngëneelal xiyaamu layl. Ñetteelu tomb bi ci ngëneelal xiyaamu layl, subhaanahu wa taala dafa tagg aw gaay, dafa tagg aw gaay, bàkk leen. Waaw, dafa tagg aw gaay bàkk leen ba noppi dugal leen ci biir ñim baaxle. Gaay ñooy ñan? Wa ibaadu rahman alladina yamshuuna ala ardi hawna wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama wallazina yabituuna rabbihim sujjadan wa qiyaama. Borom bi nee na ibaadu rahman, ibaadu rahman boo ko waxee suñum réew nag ñu defe ne mooy góor gu dul joxe loxo, mooy jigéen ju muuru. Gën naa yaatu loolu. Bu ñu defee ne carte de membre la ci association sàngam, gën naa yaatu loolu. Jikko yii suñu borom dox daal, ku ni mel ibaadu rahman nga, ku ni melut doonoo ko. Waaw, carte de membre rek ñàkkoo carte am ñooy yem. Tabarkàlla, boo ko laajee amiru jamaat ibaadu rahman docteur Ablaye Lam. Borom bi def ne ñooñu nii lañ mel. Bu njëkk bi, yamshuuna alal ardi hawna, ibaadu day woyof, ku woyof bokk nga, ku diis bokkoo. Wa isaa xaatabahum jaahiluuna qaalu salaama, ibaadu day teey. Wallazina yabituuna rabbihim sujjadan wa qiyaama, ibaadu day ñeme rakkaay guddi, ibaadu day ñeme rakkay guddi. Ñeenteel ba ci ngëneeli xiyaamu layli meer tàppa mooy ñi xiyaamu layli sunu borom nee na gëm nañ ko. Ñi def xiyaamu layli sunu borom nee na gëm na ñoom, gëm nañ ko.
Innama yuminu bi ayatina allazina ida dukkiru biha xarru sujjadan wa sabbahu bi hamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Borom bi ne ñii doo nga ko gëm mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne buñ leen waaree ci alquran ñu waaru. Mu ne ñoo ko gëm, ñi nga xam ne buñ leen waaree ci alquran ñu waaru, bu leen fekkoon aju ñu ajjeeku, bu leen fekkoon diisal mbagg ñu woyofal ko. Nee na ñoo ñooy xëy di ko bàkk, wum laa yastakbiruun, te duñu rëy rëylu. Ñooñu seen tëruwaaye ma ngay woo seen wet ya, ñuy jaamu seen borom ngir tiit sawara, di ko jaamu ngir xemmem aljanna, luñ am domp ci jox seeni bokk. Borom bi nee na la ma leen dencal bët mësu koo gis, la ma leen dencal nopp mësu koo dégg, la ma leen dencal xel mësu koo xalaat. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun. Yàlla nañ ca bokk, ngeen bokk ci ak yaayu Maodo isaan meer soxna Jóob. Beneen bi, borom bi tabaaraka wa taala saxalal leen ci seen diggante wala dàq seen diggante ak yemoo ak ñu dul ñoom. Maanaam kuy xiyaamu layli du yem ak mukk ki ko dul def. Ah waaw kay, loolu la borom bi wax. Kii xiyaamu layli du yem ak mukk ki ko dul def. Waaw. Amana rasulu wala boog dafa wax ne amman huwa qaanitun ana alayl saajidan wa qaa'ima yaxsaru al axira wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi lazina yaalamuuna wa lazina laa yaalamuun. Neen baal mu loolu la wax. Mu ne ndax kii naafila guddi di sujjóot di rukoo di jóg taxaw ndax moytu gàcceg alaxira ak yaakaar yërmande boromam, kii def loolu ndax dana yem ak ki ko dul def? Kii def loolu moo ki ko def ndax daañu yem? Duñu yem mukk de. Innama yatadakkaru ulul albaab. Ku am xel rek mooy xalaat foofu, ku amul xel nag day toog rek te di nelaw. Mbokk yi, nañ doyloo juróomi aay yooyu ci ngëneeli xiyaamul layl, daal di ñëw ci sunna si yonent ba alayhi salaatu salaam ci wàllu xiyaamu layl, soññ caag wane ngëneel ya. Jëlee nañ ci Abdullahi ibn Muslim mu ne alayhi salaatu salaam ba mu agsee almadina, nit ñi dañoo daw fekk si ko wër ko. Mu ne man Abdullahi ibn Muslim ma bokk ca ña ñëwoon ca mbooloo ma wër si ko. Mu ne bi ma xoolee xar kanamam bii, waa ji may wax, mu ne bi mu xoolee xar kanamu yonent bi settantal ko, nee na ci laa xam ne kii xar kanamam bii du xar kanamu kuy wax lu dul dëgg. Lu laa ci seetlu, ndax siimaam fi wujuhihim alquran la. Waaw. Mu ne la ma njëkk a dégg ci ay waxam nag, moom Abdoulaye moo koy wax, la ma njëkk a dégg ci ay waxam mooy ayuha naas afsu salaam wa atimu taam wa silul arham wa sallu bi leyli wa naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Ci waaw, mu ngoog. Abdullah ibn Muslim nee na loolu la njëkk a dégg ci yonent bi, waaye lim njëkk a seetlu ci moom mooy xarkanam bii du xarkanam workat, Waaw. Ndaay lim njëkk a dégg nag mooy dafa dégg yonent bi naan ee yéen nit ñi, dee leen tasaare nuyoo, dee leen tasaare nuyoo. Waaw, nuyoo rek, assalaamu aleykum, assalaamu aleykum, bu mu dakkati. Ñu ne waaw. Mu ne dee leen yakkale, dee leen yakkale aw ñam. Mi ngi xewi si nag. Waaw, mi ngi xewi si, ndax boo yakkalee nit bu waccoo ñu jël si la, boo yakkalee nit bu biir ba dawee ñu jël si la, boo yakkalee nit bu biir ba méttee ñu jël si la. Moo tax nit ñi léegi daanaka bàyyi na njëkk oto yi jël ko, ñoom ñooy yakkale, waaye nit ñoom bàyyi nañ ko daanaka. Mu ne ngeen jokk bokk, di naafila guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Boo liggéey ku dugg aljanna ngeen dugg, ku dugg tit ngeen dugg. Alxaakim nettali na hadis bi, Ibnu Maaja nettali na hadis bi, At-Tirmisi nettali na ko ba noppi teg ca xadisun xasanun saxiix. Ñaar li tomb bi ci tombi hadis yi wax ci wàllu ngëneelul xiyaamu layli, ñu ngi ko jële ci Salmaanul Farisi. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam daf ne: aleykum bi xiyaami layli fiihi da'bu saalihiin qablakum wa muqarribatun lakum ila rabbikum wa mukaffiratun li sayiaat wa munhaatun min al ithm. Yonent bi nee na dee leen naafila guddi, dee leen xiyaamu layli. Mu ne ndax ñu baax ñi loolaa nekkoon seen doxalin. Te naafila guddi day tax a jege sa borom, naafila guddi day fari bakkaar, naafila guddi day tee defi bakkaar. Hadis boobu moom tam ci hadis yooyu lay jàngale. Mu ngoog. Te it nee na wa mutarra li daa'i anil jasad, xiyaamu layli day dindi feebar ci yaram. Kon nag ñun ñëpp nañuy xiyaamu layli, ñi daan def nan continuer di ko def, ñi daawul def nañ tàmbali. Ñetteelu hadis bi ñu ngi ko jëli Sahl ibnu Saad, ni jenn waaye moo ñëw ci yonent ba, wala boog Jibril moo ñëw ci yonent ba, ne ko yaa Muhammad ush ma sita fa innaka mayit wa'mal ma shi'ta fa innaka mujziyun bi wa ahbib man shi'ta fa innaka mufaariqu wa'lam anna sharafa al mu'min xiyaamu leyli wa izzuhu istignaauhu min annaasi. Nee na Sahl ibnu Saad moo ne Jibril daa ñëw ci yonent bi ne ko yow Jibril, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo gudd gudd fan da nga fi jóge. Waaw, dundal lu la neex waaye dee ngi ñëw. Waaw, mu ne ko defal lu la neex, ëllëg yow lañ koy fay. Bëggal ku la neex, bés ngi ñëw ngeen tàqali ko. Mu ne ko xamal ne personnalité jullit nag li koy may mooy xiyaamu layli, dignitéem li koy may mooy doyloo li ci loxoy nit ñi. Mbokk yi, beneen bi nangu nag ci xiyaamu layli, buñ ko déggee xëy na benn ñaar ñett incha allah jëmbul ñu indi bind bu bees. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñeen ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak tuuti technicien bii nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa Ngaay Mexe mën koo dégg, ak suñu sponsor bi nga xam ne mooy C3S di ànd ak ñun jotaay bi. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar te barkeel. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.